As-Samadiyya TV di seen télévision bi nga xam ni dafa tënk léppam ci njàngaleem Cheikhul Khadim ak wooteem bi nga xam ni dafa tënku ci ñetti tomb yi: al ilmu naafi' di xam-xam bu am njariñ, wal amalu saalix ak jëf ju baax, wal adabul mardi ak teggin yu nu gërëm.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوّر وقلبي أرشدا. Mbokk yi képpaangu fasalu ahla dikri, seen mbokk la Serigne Fallou Mbacké. Maa ngi nuyoo tey siyaare, di jiital ci nuyu bi ak siyaare bi kilifa gu mag gi Serigne Abdou Samad Mbacké Souhaïbou, di ko ñaanal suñu borom guddal fan wi te yokk ak wér. Naka noonu di siyaare Serigne Mourtala mi nga xam ne moom mooy coordonné liggéey bi, di ko sant bu baax a baax ci taxawaay bi, am na solo lool. Naka noonu di nuyu mboolem koo xam ne mi ngi dégg suñu kàddu ak fu mu koy mën a déggee. Mu mel ne tey ñu war a ñëwaat ci leçon bi nga xam ne moo lañ baaxoo ànd ak yéen, muy di nafar ak di jàngale ak di fàttalante téere bi ñu duppee al Muwatta te ki ko taalif di al imam Malik. Mu mel ne nag leçon bi xawoon naa taxaw lu xaw a diir ay semaine, waaye li ko waral rek mooy dañoo xawoon a tënku ci semaine yi, moo taxoon dawul ñëw. Kon bu Yàlla dogalee xëy na tey ñu bëgg a ñëwaat àndaat ak yéen, tàmbalee ca fañ tolloon incha allahu taala. Kon tey fi ñu war a tàmbalee mooy li mu tuddee jaamiul wudu. Jaamiul wudu muy buntu boobu noonu. Jaamiul wudu nag, ginnaaw ba nga xamee ne beraloon na buntu njàpp, wax li nga xam ne moom moo koy waral ak la caaju, day def benn baab boo xam dafa koy tuddee jaami, nga xam ne day dajale mboolem li nga xam ne dafa teqale ko ci njàpp, tudde ci yu bëree bëri yoo xam ne day ci njàpp, masalan nga nee ak yu mel noonu. Daanaka daa baaxoo bu mu nekkee ca bunt kon ni mu defee woon ca kitaabul wuxut bi mu waxee ci waxtu yi, wax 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 yëpp nga xam ne moo aju ci waxtu, da bu nee bay jeexal day def benn jaamia boo xam ne day boole mboole masaayil yi nga xam ne day teqale ko ci buntu waxtu, comme na mu ko defee woon. Naka noonu it jaamiul wudu loolu lay signifié, maanaam ginnaaw ba mu waxee njàpp la koy waral, la koy yàq ak yu mel noonu, day def benn jaamia nag boo xam day mel ne day indi masaayil yoo xam day aji ci, maanaam du aji ci benn buntu carrément, waaw, day aji ci jëmmi njàpp rek carrément, bu defee raxte boo daal ko tuddee jaamia. Loolu méthode taalif la boo xamee ne Maliki yi ñoom ñoo teg tànk, maanaam ñoom ñoo ko siwee, seen téere nga koy fekk. La plupart nag dañuy dem, bu ñu dem ba ca bunt ba ca mujj téere ba, dañuy def maanaam jaamia boo xam day dajale mboolem li nga xam ne du aju ci benn buntu masalan, comme ni mu siwee ci téere boobu di Risala ak téere bi ñuy tiim al Muwatta ak mboolem téere yi Maliki yi. Kon jaamiul wudu mu tàmbalee ci xaddasani Yaxya. Xaddasani nag waxoon nañ ba tey ne ki koy wax mooy Ubaydullah, moom mi nga xam ne waajuram mooy Yaxya, moom mooy wax xaddasani gi comme ni ñu ko xamee woon. Mu wax ne xaddasani Yaxya an Malik an Hisham ibni Urwa an abihi anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam suila an al istitabati fa qala awala yajidu ahadukum thalathata ahjar. Xadis bi Yaxya mi ngi ko jëlee ci imam Malik, mu jëlee ko ci Hisham ibni Urwa. Hisham ibni Urwa nag mel na ne ñu ngi ciy doog a egsi, moom mi ngi bokk ci sixaaru taabihina, maanaam ñi nga xam ne ay taabi'aan lañ, waaye nag dañoo bokk ci ñi ci gën a nekk xale ci sixaaru taabihina. Waaye moom fiqa la boo xam ne ñëpp dëppoo nañ ci ne fiqa la, te naka noonu mboolem ahimma yëpp it nangu nañ xadisam, génne ko ci seeni téere. Hisham ibn Urwa nag moom moo ko jëlee ci baayam. Kon baayam mooy Urwa, Urwatu ibn Zubayru, moom romoon nañ ko bu ci xadis yu njëkk ya, waxoon nañ ne kenn la ci ñi ñu tuddee al fuqaha sab'a, nga xam ne mooy juróom-ñaar yi nga xam ne limoon nañ leen. Kon xadis bi Imam Malik mi ngi ko jëlee Hisham ibn Urwa, mu jëlee ko ci baayam di Urwa, mu wax ne anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam suila an istitaba. Léegi nag xadis bi kon mursal la, ndax mursal ni ñu ko xamee wala boog li ñu koy wax di ko baamu lu bëree bëri mooy loo xam ne taabia bi mooy yëg daan ne yéen salama nee na nang nga xam tuddul saxaabi bi nga xam ne moo dox digganteem ak yenente bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Ndax Urwa moom ab taabia la, comme fekku fi yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon te boo xoolee fii tuddul saxaabi bi nga xam ne ci moom la ko jëlee, ni la ñuy tuddee xadis boo xam ne mursal la. Moom na waxoon nañ ne mboolem ahimma yi wala bu ñu bëree bëri ci ahimma yi, ku ci mel imam Malik, ku ci mel imam Abi Hanifa ak ku ci mel imam Ahmad ak mbooloo, dañ ci ixtijaaj, maanaam dañuy jàpp ne lu wér la. Bu fekkee imam Shafii nag moom dafa jàpp ne mursal maanaam nekkul, maanaam mëneesu koo ixtijaaj, allahuma lu dul am lu koy dëgëral, comme ni ñu ko waxee lu bëree bëree bëri. Waaye na teewul waxoon nañ fàttale ne maanaam mbooleem marasil yi nga xam ne moo ñëw ci Muwatta yëpp yu wér la, ndax jokko na ci yenn anam yoo xam ne yu leer la, xam ne ñoo xam ki dox ci diggante taabi'i boobu ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Bu fekkee xadis bii ñu tiim nag moom, boo demee ci Abu Dawud nettali na ko, naka Nasaay nettali na ko, mu jaar ci Muslim ibni Xurtu, moom moo wax ne mu jëlee ko ci Hisham, mu jëlee ko ci baayam, mu jëlee ko ci Wala boog Muslim boobu mi ngi ko jëlee ci Urwa, moom jëlee ko ci Hisaam waaye ci Urwa la ko jëlee, mu jëlee ko ci Sayyidatuna Aïcha. Kon ki nga xam ne moo dox ci diggante Urwa ak yonent bi mooy Sayyidatuna Aïcha, nga xam ne moom yaayam ju ndaw la, ndax Urwa Ibnu Zubayru yaayam moo nekkoon Asma, Asma doomi Abu Bakr la, nga xam ne kon yaayam ak Sayyidatuna Aïcha ñoo bokkoon bàyyi. Kon yaayam ju ndaw la, moo taxoon lu bëree bëri nettali ay ahadis yu bëree bëri jëlee ko ci yaayam ju ndaw yooyu ji Sayyidatuna Aïcha. Kon loolu mooy isnaadu xadis bi. Mel na nag am ñoo xam ne dañ koy nettali, ku ci mel ne Ibnul Xaasim nettali na xadis bii nii jëlee ko ci Imam Malik, waaye boo dafa tudd Abu Hurayra, maanaam Hicham da ko jëlee ci bàyyi ma Urwa, mu jëlee ko ci Abu Hurayra. Naka noonu Ibnu Bukayri ca Muwatta mit noonu la ko nettalee, waaye loolu day mel ne ñumte la. Ku mel ne Ibnu Abdul Barr ak mbooleem ci ñi nga xam ñooy gëstu ci wàllu asaanid yi wax nañu loolu ñumte la, ndax xadis bi nettaliñ ko benn yoon ci benn anam jëlee ko ci Abu Hurayra. Kon li siiw mooy mi ngi jógee ci Sayyidatuna Aïcha, donte ne am na ay ahadis yu bëree bëri ñëw di wax ci li muy wax ñu jëlee ko Abu Hurayra, waaye jëmmi xadis bii moom nga xam ne dañ koo laaj mu tontu lii saxul fenn foo xam ne dañ ko na jëlee ko ci Abu Hurayra, kon loolu ñumte la. Léegi nag mu ne yéen salama dañ ko mos a laaj al istitaaba. Istitaaba bi ñu ko waxee mooy nga dem ci wanoo baagal daat koy dindi. Istitaaba ci gàttal mooy loolu, maanaam faj xaajo baagal daat koy daal di laablu, li ñuy wax laablu ci wolof, loolu mooy al istitaaba. Kon moo tax Abu Umar di wax ne al istitaaba ak istijmar ak istinja lépp benn maxna la, waaye nag bu fekkee istinja moom dañ koy wax jubli ci bu fekkee da ngaa faj xaajo baagal dindee ko ndox, bu fekkee istijmar nag dañ koy wax jubli ci bu fekkee da ngaa faj xaajo baagal daal koy bindee doj, nga xam loolu mooy ay mustalahaat la. Waaye istitaaba kon bu ñu ko waxee mooy laablu, li ñuy wax laablu. Kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañ ko laaj ne ko, dañ ko laaj laablu, maanaam ku bëgg laablu naka lay laablu? Fa qaala awala yajidu ahadukum salasata ahjar, moo wax ne xanaa kenn ci yéen amul ñetti doj, maanaam boo jëfandikoo ñetti doj mu daal di doy ci walis laablu. Kon day jàngale fii ne nit ki bu faja xaaja baagal bokk na li nga xam ne moo la mën a dindee sobe si mooy mu dindee ko ay doj. Taxawoon nañ leeral ci war a xam wuute gi nga xam ne moom lañu wuute ci nit ki bu fajee xaaja baagal li gën mooy mu dindee ko ndox wala boog mu dindee ko ay doj wala boog mu boole ñaar yëpp. Li nga xam ne waxoon nañ ko foofu mooy ne waroo xam-xam yëpp bal boo xasee ba génne ñu njëkk ña muy taaba saxaaba yi taabaana yi ñi wax seen ginnaaw dëppoo nañ ci ne nga dindee ko ndox moo gën, nga dindee ko ndox moo gën. Te taxawoon nañu leeral ahadis yi nga xam day ñëw di wane yéen salama daana ko dindee ndox. Naka noonu it boo demee ci Alxuraan suñu borom mi ngi tagg ahlu xuba ci laab, te ñoom li ko waral mooy buñ masaana faj xaajo dañ koy dindee ndox. Mooy la wax ne fiihi rijaalu yuhibbuna an yatatahharu wallahu yuhibbul mutahhirin. Laay ba bi mu wàccee yéen salam dafa ñëw ci waa Xuba ne leen xibaar leen ma lan moo tax suñu borom di leen tàgg ci laablu. Ñu xamal ko ñun kat dañoo dëkkaale suñu mbokk yahuud yi, dañoo gis ne ñoom bu fajo xaajo baagal dañ koy dindee ndox, ñu leen cay roy. Mu ne leen kon loolu la, nga xam ne kon ci lañ sukkandiku wane ne kon dindee ko ndox moo gën. Loolu war a xam yëpp dëppoo nañ ci, donte asadul awal nag dëpp xawoon nañ caa wute, ñuy wax ne am na xam dañ koy sib ci ñoom, ku ci mel ne Saxiid Ibnu Musayyib ndax waxoon na ne zaaka wudu un nisa, maa di wane ne loolu moom mooy jigéen ñoo koy def waaye góor ñi daw ñu ko def. Ak ñenn ci muhaajiroon siiw na ci ne dañ ko daan sib, maanaam dindee ndox bu faja xaaja baagal di ko dindee ndox. Waaye ginnaaw wuute googu nag am ginnaaw boo xam ne dëppoo nañ ci ne nga dindee ko ndox moo gën, donte it ci mësa Imaam Malik ñun dañuy wax ne boo mënee boole ñaar yooyu moo gën, maanaam nga dindee ko ndox ak leneen lu bokk ak ndox. Kon ni ma ko misaalee woon, bu fekkee jamono yi lu bëri ci salle de bain dañ ci fekk lu mel ne mouchoir rek yu mel noonu, nga dindee ko ci bàggal ba mu set nga doog ko dindee ndox, loolu moo gën. Waaye daal bu fekkee daal dem na ba benn rek nga koy dindee, li gën mooy nga yem ci ndox. Waaye teewul boo ko dindee lu dul ndox baax na, muy xeeti doj wi ak yu mel noonu. Kon ñu ñëw ci xadis bi. Léegi nag boo koy dindee leen lu bokk ndox, lan nga koy dindee? Dëppoo nañ ci ne boo ko dindee doj dana baax, ndax xadis yi ñëw yëpp daanaka day tudd doj. Bu fekkee ñu mel ne zahiri yi nag dañu wane ne doj rek nga ko war a dindee, maanaam ñoom xadis yi ni muy ñëwee rek ñoom comme daanaka dañuy sukkandiku ci nasu xadis bi rek nam ñëwee, moo tax ñu ne ñoom boo ko dindee leen lu bokk ak doj du baax. Loolu la ñenn ci ñoom di wax. Waaye jumhur wala waroo xam yëpp sax lay wax dëppoo nañ ci ne maanaam tudd gi ñu tudd doj loolu tekkiwul ne doj rek nga ko mën a dindee, bal lépp loo xam ne lu laab la te nekk loo xam ne mën naa setal te nekk loo xam ne du gaañ, boo ko dindee dana baax. Moo tax masa bi dañ ciy sàq yu mel noonu, mooy masal na nekk lu laab, ndax bu fekkee lu mel ne sobe moom mënoo koo dindee. Na nekk loo xam ne mën naa setal, bu fekkee loo xam ne masal lu la tax la nga xam ne daf koy tasaare, loolu mënoo koo dindee. Na nekk loo xam ne it maanaam du lor du gaañ, masal amul ñaaw ko li mel noonu. Bu nekkee loo xam ne dañ ko wormaal lu mel ne ñam wala mel noonu, ndax dafa xaalis wax ñu sax dafa wax ne dafa tere nga koy dindee lu mel ne yax mu li ko waral mooy dafa wax ne maanaam loolu mooy lekku jinne yi, maanaam seen mbokk yi jinne yi, loolu mooy seenu lekk. Kon bu leen ko dindi, ndax bu leen ko dindi nag dañ koy sobel, daal leen ko yàqal. Kon nag maadaama yàq wareesu koo dindee ngir ne mooy ñamu jinne yi, Kon dañoo jëlee la ñam woo xam ne ñamu nit la, kon nga dindee ko ñam, loolu baaxul, maanaam ndax dafa am worma. Kon lépp loolu dafa am worma, lu mel ne xaalis mën na cee dugg wala yu mel noonu, wala boobu ay kutub, maa kutub yi téere yu mel noonu, yooyu yëpp dañuy tere ku ko dindee. Waaye daal lu weesu loolu na moom ci lépp loo xam ne lu laab la mën naa setal, mënees na koo dindee doonte nekkul doj. Kon lu mel ne xeeti musuwaar yeeg wala sagar yeeg xeeti mel noonu, loolu mooy mazhabu jumhur wala war a xam yëpp sax, allahuma yu ay benn benn rek yoo xam ne ñoo xam ne dañoo jàdd. Léegi nag mu des boo ko doon dindee doj, ndax maanaam lim bi mu tudd muy ñett yi lu ci mënul ñàkk la, wala boo xëy na lañ cee sàkku rek mooy na set, loolu waroo xam dañ cee wutee. Bu fekkee lu mel ne mazhabu imaamu Shafii ak mazhabu Ahmad ibn Hanbal ak mbooloo ci ñi nga xam ne yëngu ci wàllum xadis, dañuy wax ne maanaam lim bi mënu caa ñàkk muy ñett yi. Maanaam boo fekk da ngaa faj xaaja baagal di ko dindee leneen lu bokkut ak ndox, lu mel ne ay doj lu mel noonu, faaw lu mu néew néew war naa mën ñett, lu mu néew néew war naa mën ñett. Ñoom dañuy sukkandiku ci ahadis yoo xam dañuy ñëw di cité ñett yooyu noonu lim bi. Lu mel ne xadis bi ñu jàkkaarloo mooy li mu wax ne salaasal ahjaar, dafa limité ñett. Nga xam ne kon pour ñoom boo ko dindi woon benn mu set, boo suñu caa yem faaw da nga indi ñaar indi ñetteel. Boo ko dindi woon ñaar mu set, faaw da nga indi ñetteel. Maanaam ko ñett yi kon mënul ñàkk. Di sukkandiku ci ahadis yi nga xam ne day ñëw di tudd ñett yi. Ndax boo demee ci Sahih Muslim am na ci xadis boo xam ne yéen dafa wax ne dafa tere mooy li wax ne wala yastanji. Xadis bi nga jëlee ci Salman moo wax ne yéen salama nee na xadis boo xaw a gudd la, waaye lii moom a ci ñor mooy li wax ne wala yastanji ahadukum bi aqalla min salaasati ahjar. Lu ak tere la, mooy kenn ci yéen bu mu dindee ay doj lu yées ñett, lu yées ñett, nga xam ne kon dafa tere nga faj xaajo dindee ko lu yées ñetti doj. Ak ahadis yu mel noonu yu bëri bëri la, ci lañu sukkandiku wane ne kon nit ki bu fajee xaajo faaw doj yi mënul yées ñett moom. Bu fekkee ne lu mel ne mazhab Imam Malik bi ñuy sukkandiku ñun ak mazhab Abi Hanifa ak mbooloo ci waroon xam ne day wax ne maa ñett yi du ci ab sart. Ñett yi tax mu cité ko mooy xaaliban ñett yi boo ko jëfandikoo mën naa doy, maanaam dana setal, waaye la ñuy sart rek mooy set ga, maanaam set ga moo ci am solo. Nga xam ne boo ko dindee woon benn képp moom mu set, boobaa doy na, bu la neexee mën nga caa yem. Waaye nag teewul dañ ci sopp ak tool ni ñu ko waxee, ndax am na xadis moom yéen dafa wax ne wa man istajmara fal yuutir, loolu romoon nañ ko, wa man istajmara fal yuutir. Kon tool gi moo lañ ci sopp, waaye nag ak sopp dong la. Bu la neexee mën ngaa yem ci ñaari, bu la neexee nga yem ci ñeent wala mën doon, waaye li gën daal mooy na tool. Ñett yi it li gën mooy moom namat ngir bàyyi xel xilaaf bi nga xam ne moo ci am. Waaye daal ci kaw ñooñu moom set gi rek moo ci am solo, maanaam saa bu setee rek bu la neexee mën nga caa yem bu la neexee. Kon bu fekkee da ngaa faj xaajo daal koy dindee lu ma ñett doj, jàppal ne war a xam yëpp dëppoo nañ ci li nga def baax na. Bu fekkee da nga ko dindi lu ma ñaar te mu set, jàppal ne mazhab imam Malik ak Abu Hanifa ñoom jàpp ne la nga def baax na, bu la neexee mën nga caa yem, waaye ñeewu ne nañ baaxul. Kon loolu mooy seen wuute. Ñi nga xam ne yoo xam ne ñett mënu caa, ñett mu mënul yées, loolu tekkiwul ne ñett rek nga ca nga yem. Boo defoo ñett setul, dëppoo nañ ci ne faaw da nga jàll ba keroog muy set. Kon ñoom dañuy wax ne maanaam tuul gi mënuñ caa ñàkk, wala boog ñett yi boog mënuñ caa ñàkk ak set. Bu fekkee ñeneen moom dañuy wax ne set gi rek moom lañ ciy xool, mais ñett yi du ci ab sart, waaye dañ koo tudd ngir wane ne xaaliban ñett moom daana doy. Bokk na ci li ñu sukkandiku ngir dëggal loolu mooy xadis bi ma nga ca Abu Dawud te ci isnaad boo xam ne xasan la, mooy bi mu waxee ne bi mu tuddee lim bi baag dafa wax ne wa man faala faqad ahsana wa man laa fala xaraj, maanaam wa man istajmara fal yuutir wa man faala faqad ahsana wa man laa fala xaraj. Maanaam képp koo xam ne dafa faj xaaja baagal di ko dina leen lu bokk ak ndox, na ko tóolal, na tóol. Bu fekkee nag def na ko, def na lu rafet, bu fekkee defu ko nag dara nekku ci. Nga xam ne kon mooy naa jàpp loolu ci ne kon la ñuy sart rek mooy set ga, waaye lim ba du ca ab sart. Loolu mooy xalaatu waroo xam-xam yi ci xadis boobu noonu. Bu dee xadis bi tege nag moo wax ne wa haddathani an Malik an al-Ala ibn Abdirahman an abihi an Abi Hurayra anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam xaraja ila al-maqbara. Xadis bi imam Malik mu ngi ko jëlee ci Ala ibn Abdirahman. Ala ibn Abdirahman nag moom ab madani la, maanaam Madina la dëkk, siqa la, ndax Ahmad ibn Hanbal ak ñeneen taw siq nañ ko, maanaam ñeneen siqa la. Moom mi ngi fi jógee année 130 ci gàddaay gi. Moom nag nettali na jëlee ci Abdullah ibn Umar ak Anas ibn Malik ak mbooloo. Naka noonu moom imam Malik nekk na jëlee ci moom ak Shu'ba ak Sufyan ibn Uyayna ak Sufyan as-Sawri ak meneen mbooloo it. Mu jëlee ko ci baayam, kon baayam mooy Abdurrahman ibn Yaqub, kooku mooy baayam. Moom it madani la, maanaam Madina la dëkk, moom it siqa la. Muslim nett na jëlee ci moom ak ashaabu sunan, maanaam Abu Dawud ak Nasaa'i ak Ibnu Maaja ak Tirmizi, comme ñu ñëpp ay siqal lañ. Moo wax ne mu jëlee ci Abu Hurayra, moo wax ne Yonent bi sallama dafa mas a génn daal dem ca armeer ya, ca al maqbara. Al maqbara mooy armeer. Maqbara nag jëmmi baat boobu des na wax maqbara di wax maqbura, bal des na wax maqbira bil kasr. Kon baa gi ma des na ko jàngee maqbara wala maqbura, ñaar yooyu nag bu ci nekk siiw na, waaye des na jàngee maqbira, maqbira donte maqbira moom néew na, ñu koy tudde. Kon fa qaala assalaamu aleykum daara qawmin muminina wa inna insha allahu bikum laaxiquuna. Dafa ne yéen di sallallahu mas naa génn daa dem ci armeel ya, bi mu ñëwee dafa wax ne assalaamu aleykum daara qawmin muminina, maanaam dafa nuyoo jàmm Yàlla nekk ci yéen, maanaam nuyu ñi nga xam ne ñoo la fekk ci armeel yi, jàmm Yàlla nekk ci yéen, yéen kërug way gëm ñi. Daara daf koo nasab, daara nasab la bu ko demee nekk ixtisaas, li ñu tuddee ixtisaas ci naxwu, maanaam asalaamaaleykum jàmm Yàlla nekk ci yéen, maa ngi ci jublu nag yéen ñi nga xam ne yéenay way gëm ñi nga xam ne yéen a tëdd fii nii. Wala boog ñu ne sax daara da koo nasab ci maanaam ngir ne munaadaa mulaaf la, maanaam day mel ko da leen woo yaa daara xawmin muminina ak yu mel noonu. Waxat ne it na daara it mënees na koo xafdu, mu nekk loo xam ne badal lay doon ci kum, maanaam kum googu noonu fii mahalli xafdin la, mën naa nekk badal ci moom. Waaye lu mën a xew rek mooy daara moo gën a siiw, kon daara xawmin muminina. Léegi li wax ne wa inna insha allahu bikum laaxiquuna, bu soobee Yàlla danañ leen fekk si. Boo xoolee faatu moom ñëpp xam nañu lu mënul ñàkk la, kon day mel ne kon insha allahu waru woon a ñëw na faatu, ñëpp xam nañu moom lu mënul ñàkk la, maa faaw day am, mu tax mu wax insha allahu taala. Loolu naka lañ koy déggee? Loolu waroo xam wax nañ ci wax yu bëree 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 bëri bëri. Bokk na li nga xam ne moom la An-Nawawi lëngal ci wax yooyu noonu ak waroo xam yu bëree bëri, mooy ñu wax ne maanaam insha allahu fii nii daf koo tudd ngir lan? Tabarruk, maanaam ngir barkeelu ci tur wi ak ngir topp ndigal li nga xam ne moom la ko suñu borom digaloon ci alxuraan, mooy la mu ko waxoon ne ko bul waxati dara ne dama koy def lu dul da nga wax insha allah. Maanaam ngir jëfee ndigal loolu noonu day tax maanaam lu mu wax rek day wax insha allah, donte sax xam ne loo xam ne lu mënu ñàkk la, lu mel ne dee nga xam ne faaw day ñëw, teewul day wax insha allah ngir jëfee ndigal loo ko suñu borom joxoon, mooy la mu waxoon ne wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun zalika ghadan illa an yasha allahu. Kon benn daf koo def ngir tabarruk, maanaam ngir barkeelu ci tur wi, wala boog ngir jëfee ndigal loolu ko suñu borom digaloon. Am na ñu wax loolu, wax jooju nag An-Nawawi nee na mooy wax ji nga xam ne moo gën a lëng ci maxaam bi ñu nekk nii. Waaye teewul am na ñu wax ne insha allahu taala mën naa dugg ci wax joo xam ne maanaam muhaqqaq la, maanaam faaw day am, maanaam arab dana wax dara tekki insha allah te muy wax joo xam te muy loo xam ne faaw day am. Waaye ni ko insha allah da nga wax ci loo xam ne sik sàkk la, waaye mën naa ñëw ci loo xam ne muhaqqaq la. Bokk na loolu li koy dëggal mooy laay bi suñu borom wax ne la tadxulunna al masjid al harama insha allahu taala, boobu insha allah taala moom maa ko jokk la, waaye la tadxulunna al masjid al harama insha allah, loolu mooy laay bi. Boo xoolee suñu borom dafa wax ne da ngeen dugg masjid al haram teg insha allah, te suñu borom moom mooy wax, suñu borom ay waxam moom sik sàkk amu ci, te teewul mu teg insha allah, nga xam ne kon day mel ne kon usluba arabi la boo xam ne salim la, nga wax dara mu leer na la loolu dana am, waaye teewul nga teg ci insha allahu taala. Am ñeneen ñu wax ne maanaam dafa nekk loo xam ne aada yi ki nga xam ne moom mooy wax la, maanaam moo baaxoo wax saa bu waxee teg insha allah ngir rafetee ko ay waxam. Waaw, loolu ku mel alxattaabi loolu la wax, maanaam aadatun lil mutakallim yuhassin bihi kalaamahu, maanaam koo xam ne dafa baaxoo saa bu waxee teg insha allah ngir rafetale ko kàddoom. Am ñu jàpp ne istisna gi mooy insha allahu taala mi ngi dellu ci maanaam fekk si leen ci bërëb bii ngeen nekk yéen, muy foofee ca Madina, ndax leerul ba xam dana faatoo ci Madina wala déet, moo tax ma teg insha allahu taala inna wa inna insha allah bikum laaxiqoon, maanaam bu soobee Yàlla dana leen fekk fii ngeen nekk yéen, muy fii ci Madina wala boog ci bërëb bii nga xam ne yéen ci ngeen nekk. Am ñoo xam ne insha allahu in gi daay maanaam is wa inna insha allahu bikum laaxiqoon, maanaam waxtu wam soobee Yàlla, waxtu wam soobee Yàlla danañ leen fekk si moom, maanaam waxtu. Bokk nañu wax yooyu li nga xam ne moom la Ibnu Abdul Barr wax mooy ne insha allahu gi day dellu ci maanaam gëm, maanaam insha allahu taala bu soobee Yàlla danañ leen fekk si ci ak ngëm, maanaam danañ faatuwaale ak ngëm. Ndax lan li mu ko dëgëree mooy day wane ne maanaam muy yéen salama wala moom muy yéenante yi mooy gaa yu baax yépp daawuñ jug di muslu ci fitna, maanaam suñu borom musal leen ci fitna ak mujj gu ñaaw. Ndax loolu bokk na li koy dëggal na boo nekk alxuraan da ngay yéenante yi di ko ñaan. Bokk na ci Seydina Ibrahima li mu waxoon ne wajnubni wa baniya an na'buda lasnama, di ñaan naan suñu borom Yàlla nga musal ak sama doom ñuy jaamu xaram. Seydina Yusuf da nga koy dégg muy wax ne tawaffani muslima walhiqni bi salihina. Bal waxaat Seydina Muhammad am na xadis boo xam ne yéen dafa wax ne allahumma qbidni ilayka ghayra maftun, mooy suñu borom Yàlla nga ma ngëpp te ma nekk ma bañ a nekk koo xam ne dañ koo fitnaal. Kon xëy na loolu jublu ci maanaam ngir ragal fitna googu noonu moo tax xëy na mu teg ci insha allahu taala, maanaam insha allah kon day dellu ci maanaam ca ngëm ga, ngëm maanaam bu soobee Yàlla danañ faatuwaale ak ngëm, danañ leen fekk ci ngëm. Ak wax yu bëri bëri yoo xam ne wax nañ ko, waaye wax yi daal mooy yi ca gën a siiw. Mu teg ci nag ne waditu anni xad raaytu ixwanana, waditu anni xad raaytu ixwanana, fa qaalu ya rasulallah alasna bi ixwanik, Qaal bal antum ashaabi wa ixwanuna alladina lam yatu baad. Mu wax ne maanaam aka neexoon ma gis sama mbokk ya, aka neexoon ma gis sama mbokk ya. Maanaam day mel loolu mébét la, waditu mooy aka neexoon ma gis sama mbokk ya. Yéen di salaam moom mooy wax. Saxaaba yi ne ko ndax ñu nekkuñ say mbokk? Mu ne yéen samay àndandoo ngeen, sama mbokk ya mooy gaay yi nga xam ne ñëwaguñ. Am na ci riwaaye boo xam dafa wax ne antum ashaabi wa ixwaani alladina amanu bi walam yaraw nii, yéen samay àndandoo ngeen, sama mbokk yi mooy ñi nga xam dañ maa gëm te gisaguñ ma. Ana beneen riwaaye boo xam dafa wax ne walakinnakum ashaabi wa ixwaani xawmun amanu bi walam yaraw nii, tuuba liman ra'ani fa amana bi wa tuuba sab'a marratin liman lam yarani wa amana bi. Ana fa dafa wax ne ulaika ixwanuna ulaika maana tuuba lahum tuuba lahum. Muy ay riwaaya yu bëri ba yoo xam da wane ne maanaam sama mbokk yi dëggantaan mooy ñi nga xam dañ maa gëm te gisuñu ma. Bu fekkee yéen nag moom samay àndandoo ngeen. Léegi nag waroo xam-xam foofu coow nañ ci maanaam ci lu tax maanaam mu tudd leen samay mbokk wax yéen samay àndandoo ngeen. Maanaam mbokk yooyu mooy mbokkam ñen, maanaam ndax mbokkam ci wàllum pas-pas nga xam ne masalan képp ku ab jullit ca nga bokk, ngir dëggal li ci mboro wax ne innamal mu'minuuna ixwa, ku mel ne ay imam Baji loolu la wax. Nga xam ne ko boobaa moom bu fekkee loolu la, kon saxaaba yi ñi ngi maanaam dañuy bokkaale ci biir mbokk yi ba léegi, mais ñoom dañoo am loo xam ne sifa boo xam ne dafa dooleeku ca mbokk ga. Nga xam ne ko ni ko imaamu Nawawi waxee, saxaaba yi ñoom ay mbokkam lañ, waaye nag ay saxaaba lañ boole ci, maanaam mbokk lañ plus saxaaba, maanaam dañoo boole ñaar, maanaam dañoo nekk ay mbokkam ba léegi nekkaat saxaaba. Moo tax mu ne yéen kon samay àndandoo ngeen, maanaam samay saxaaba ngeen, maanaam weesu ngeen nekk samay mbokk, mais yéen samay saxaaba ngeen, di ngeen ànd ak man. Sama mbokk yi nag mooy gaa yi nga xam ne dañ maa gëm te gisuñu ma, mooy ñi nga xam ne ñoo war a ñëw ci ginnaaw. La shakka nag ci ne bu fekkee mbokk yi dañ ciy jublu mu jaradu mbokku gëm rek, maanaam mbokkum lislaam gi nii rek, si sàkk kon boo du am ci ne kon dara soxna moo féete kaw, ndax ni ma ko waxee léegi ñoom mbokk lañ, waaye pilis nag nekk am dara soxna ba, maanaam ànd ak Yonent bi sallama loo xam ne keneen amu ko ku ñëw seen ginnaaw. Waaye nag mbokkam yi fii am na ku mel ne Abu Omar Ibn Abdul Barr ak ñeneen ci mbooloo war a xam ne ñu jàpp ne mbokk yi muy jublu fii maanaam nekkul mu jaradu mbokku gëm, waaye mbokk yi mi ngi ci jublu gaa yi nga xamee ne maanaam dañoo am taxawaay ci diine ji, maa ñi nga xam ne waroom xam-xam lañ yu jëfee seen xam-xam di défendre diine ci waxtu woo xam ne dana jafe ko défendre, muy benn benn yi nga xamee ma ngeen tuddee ay mujaddidun wala boog noo leen tuddee baax na, waaye benn benn yooyu nga xam masalan day ñëw ci jamono sax ñu mel noonu ñoo ngi jublu ci mbokk mii nii. Na li ko waral mooy da maam ñëw gi mu ñëw di leen tagg bal di yëkkati seen xiima sax waxataa ci kaw dara saxaaba yi. Loolu ay xadis yu bëri moom moo ci ñëw. Bokk na xadis bi nga xam ne yéen sax dafa wax ne lil aamili minhum, yaani mbokk mi muy tudd lil aamili minhum ajru sab'ina minkum, yéen saxaaba yi, maanaam kenn ci ñoom, maanaam mbokk yooyu kenn ci ñoom ay jëfam day tolloo 70 ci yéen saxaaba yi. Saxaaba yi ne ko xanaa 70 ca ñam jamonoon teel, mu ne yéen saxaaba yi, ndax yéen da ngeen am tawfeex te ñoom amuñu ndimbal, maanaam yéen da ngeen am ndimbal, ndax damaa nekk ak yéen sama barke nekk fii ma leen dimbali, te ñoom nag amuñ ndimbal loolu noonu. Aha am na xadis boo xam ne yéen dafa wax ne xadis bi Muslim nettali na ko, min ashaddi ummati hubban li naasun yakunuuna baadi yawaddu ahaduhum law ra'aani bi maalihi wa ahlihi. Maanaam ñi nga xam ne ñoo gën a tar ak cofeel ci man ay nit lañ yoo xam ne sama ginnaaw la ñuy ñëw, maanaam kenn ci ñoom day xintewoo ñi jëloon alalam jëpp, jël waa këram jëpp ci mu gis maanaam mu teg ma bët. Ana fa dafa wax ne ajabu nnaasi imaanan xawmun yatuuna min baadi yuminuuna bi walam yaraw nii ulaayika ixwaani xaqan. Waaw, ñi gën a yéemu ngëm mooy ñi nga xam ne dañuy ñëw sama ginnaaw, dañ may dégg rek daan may gëm te gisuñu ma, fekk ne ñooñu mooy sama mbokk yi dëggantaan mooy ñooñu noonu. Am na xadis boo xam ne dafa wax ne maanaam ndax xam ngeen maanaam ñeenti mbindeef yi ñoo gën ak ngëm, maanaam ñi ñoo gën a féet ak kaw ci ngëm. Ñu ne ko xanaa malaayka yi, mu ne waaw malaayka yi yelloo nañ ko waaye nag ñeneen lañ. Ñu ne ko xanaa ko yéente yi la, mu ne yéente yeewoo nañ ko waaye ñeneen lañ. Ñu ne ko xanaa kon mooy suhadaa yi, mu ne kasaalika yeewoo nañ ko waaye ñeneen lañ. Daan ne maa ñi gën ak ngëm ci mbindeef yi mooy gaa yi nga xamee ne maanaam dañ may gëm te gisuñu ma, dañ maa gëm te gisuñu ma. Mooy li wax ne atadruuna ayyul xalqi afdal imanan, qulna al malaika, qaal wa xuqa lahum bal gayruhum, qulna al anbiyaawu, qaal xuqa lahum bal gayruhum, qulna ashuhadaau, qaal hum kadalika wa xuqa lahum bal gayruhum. Summa qaala sallallahu alayhi wa sallam afdalul xalqi imanan qawmun fi aslaabi rijaali yuminuuna bi walam yaraw nii. Kon yooyu ahadis yu bëree bëri la yoo xam ne dañu ñëw di wane ne am na ci xeetam wi ñoo xam danañ ñëw ci yeex a ñëw wala boog ci ginnaawam ba noppi am daraja yoo xam ne ñi leen jiitoon amuñu ko. Loolu leer la, bokk na xadis bi koy dëgg la, mooy xadis bi mu wax ne maa ummati kal matar Laa yudra awwaluhu xayrun am axiruhu. Maanaam sama xeet yi day mel ni ab taw, sama xeet day mel ni ab taw, xamul li njëkk li moo gën wala boog lu mujj li, ak yu bëree bëri ay xadis yoo xam ne yu bëree bëri yoo xam ne xëy nañ ci bañ a guddal. Kon loolu nag xadis yooyu noonu ñu ngi koy déggee ak xadis bi mu waxoon ne xayrukum xarni summa lasina yalunahum summa lasina yalunahum, mooy dañ jàpp ne maa li wax ne sa ñi gën ci nit ñi mooy sama jamono, maa ñi ma jamononte ñoo gën ci nit ñi, ñett tege tege ci, ñett tege tege ci. Léegi nag mu ñëwaat nag di wane ne am na ay benn benn yoo xam ne mën nañu yéex ñëw am dara yoo xam ne ñeneen ci amuñu ko. Kon da nga ci lay génne kon maa jamono ji mu doon dund moom bi sakk li na am, maa boo xoolee mbooloo mi yëpp moom maa ñooñu ñoo gën, wala boobu ñu wax ne ñi gën ci nit ñi ci jamono yooyu ci lañ doon dund. Ndax jamono yooyu da ngay fekk siddiqoona ya, da ngay fekk suhadaaw ya, ak yéen salaam moom ci boppam ak ñeneen ak gaa yu baax yëpp ci jamono yooyu ci lañ doon dund, waa Badar xam ñoo gën ci nit ñi ak yu mel noonu. Ñett tege it boo xoolee seen jamono bi sakk na am ñoom ñoo gën, ndax mbooloo ñu baax yëpp ña nga ca, ñett tege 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 ca, ñett tege tege ca. Nga xam ne masalan xeet bu ñëw rek day gën, wala boog siècle bu ñëw rek ña ci nekk dañuy gën fopp ñuy ñëwaat ci ginnaaw. Loolu du dàqonte ay benn benn yoo xam ne mën nañoo yéexe ñëw ba noppi am dara yoo xam ne ñi leen jiitu amuñu ko, mu leer, muy lu leer naññ. Te la koy dëggal mooy xadis bi mujjee jàng, mooy sama xeet yi day mel ab taw, xameetul ne ñi njëkk ñoo gën wala bokk ñi mujjee ñoo gën. Mu teg ci ne wa ana faratuhum ala alxawd, fa qaalu ya rasulallah kayfa taarif man yati baadaka min ummatik? Qaal araayta law kaana li rajulin xaylun gurrun muhajjalatun fi xaylin duhmin buhmin ala yaarifu xaylahum? Qaalu bala ya rasulallah. Qaal fa innahum yatuuna yawma alqiyama gurran muhajjalina min alwudu. Li wax ne wa ana faratuhum ala alxawd, maa dafa wax ne maanaam man maa leen di jiitu ca déeg ba, muy li ñuy wax alxawd, xawd googu nga xam ne mooy alkawsar, nga xam ne moom la suñu borom jagleel mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba léegi ma xamee nga xam ne moom moo ci naan ak aw xeetam. Yonent bi nag daanaka day bégal xeetam bi ci leen ne maanaam ba léegi ma xamee man maa leen jiitu ca déeg ba, man maa fay jiitu taxaw di leen xaar. Ndax buñ ne wa ana faratuhum, maa baatu farat mooy alfarit, mooy bu ñu ko waxee mooy ki nga xam ne day jiitu ca naanukaay ba di xaar ay àndandoom, loolu mooy baatu alfarit. Kon man maa leen di jiitu di leen xaar ca déeg ba. Ne saxaaba yi daan ne ko maa nag ngay xamee ñi nga xam ne maanaam dañuy ñëw si ginnaaw, maa ci saw xeet te fekkuñ la fi, maa ba la yoo xam ne nag nga leen di xàmmee xam ne ñii kat ci saw xeet lañ bokk. Mu ne leen bu fekkoon nit ki dafa yor ay fas yoo xam ne day am maanaam lu weex lu nekk ci jëbba, waaw lu weex lu nekk ci jëbba, loolu mooy xurrun. Xurrun bu ñu ko waxee maanaam mooy boo demee ci jëbu fas benn tub tub bu weex bu ci nekk, loolu lañ tuddee xurru. Léegi masala bu fekkee nit ko daa am ay fas yoo xam ne dafa am lu weex loo xam day nekk ci jëbba, muhajjala mooy lu weex loo xam day nekk ca tànk ya ak loxo ya. Waaw, maanaam bu fekkee xur ñu ngi koy wax ci wala yaakaar naa pell lañu wax ci wala pell, bu fekkee muhajjala ñu koy wax jëbb, waaye daal jàpp ne mooy fas woo xam ne day am weex weex bu nekk ci jëbba mooy xurru. Bu fekkee ne muhajjala mooy maanaam weex weex yu nekk ci tànk ya. Léegi bu fekkee yow da ngay ay fas yoo xam ne dafa am ay weex weex yu nekk ci jëbb ak tànk ya, léegi nag mu nekk ci biir ay fas yoo xam ne yu ñuul kukk lañ, maanaam dara lu weex lu ci nekk, ndax bu duxumin buxumin lu ci nekk lu ñuul lay firi. Duxumin jamhu adham la, mooy lu ñuul. Bu fekkee buxumin la jamhu bahin la, mooy lu ñuul ba léegi. Waaye fekkee bahin am ñoo xam ne mooy couleur boo xam ne maanaam jaxasoowut ak dara, moo xam daa ñuul wala daa wert wala lu mën a doon, waaye couleur la boo xam ne bu sell la nga xam ne jaxasoowut ak dara. Lu mën a xew bu fekkee da ngaa yor ay fas yoo xam ne dafa jaxasoog, maanaam daa am lu weex lu nekk ci moom, mu jaxasoo ay fas yoo xam ne amul dara lu weex lu ci nekk, maanaam lépp dafa ñuul, ndax boobaa yow mënoo xàmme say fas wala déet. Bi wax la saxaaba yi da ko ah kay, maanaam loolu boo amee yow da nga xàmme say fas, ndax da nga am na mandarga boo leen mën a xàmmee. Mun leen nag maanaam ñoom li mu leen di xàmmee la yoo xam mooy maanaam dañuy am ak leer gu nekk ci seen jëbi ak seen tànk yi ngir la njàpp min lañ jàpp. Ok, maanaam lu nga xam ñi nga xam ne ñooy xeet yéen salama nga xam ne ñoo laa nga xam ne njàpp gi ñuy jàpp suñu borom da leen defal ak leer goo xam day feeñ seeni kanam, di feeñ seeni tànk ak seeni loxo ngir jeexiti njàpp mi. Loolu nag keneen du ko am ku dul ñoom. Boo demee ci Muslim an xadis moom yéen dafa wax ne loolu sama xeet dong la ko Yàlla jagleel. Ah, loolu moom dëppoo nañ ci, waroo xam ne dëppoo nañ ci ne loolu amul beneen xeet boo xam ne moom moo ko jagleel, moom moo ko dana ko am ba léegi may xàmmee. Léegi nag yéen salama loolu ci lay sukkandiku nag ngir mën a xàmmee aw xeetam ba léegi may xàmmee. Boroo xam ne wuti woon nañ ci ne maanaam jëmmi njàpp ndax day loo xam ne xeetu yéen salaam moom moo ko jagoo moom képp, wala boog day loo xam ne ñi ñu jiitu daanañ jàpp wala déet. Am na ñoo xam ne ñuy sukkandiku ci xadis bii nii, ku ci mel ne alxalimi ci xadis bi lay sukkandiku ngir ne jàpp xeet yéen salaam moom moo ko jagoo, maanaam xeet yi ñu jiitu daawuñ jàpp. Waaye jumhur dañuy jàpp ne xeet bi li nga xam ne moom la jagoo mooy maanaam mooy jeexiti njàpp moom di feeñ seen kanam ba la yoo xam ne muy leer googu noonu.
Comme ni mu leeree ci xadis bii nii, nga xam ne maanaam lu leer naññ la. Waaye fekkee xeet yi ko jiitu na moom daa lañ jàpp, moom daa lañ jàpp, waaye nag leer googu moom suñu borom defal leen ko. Kon li nga xam ne moom la xeet yu jagoo mooy leer googu nga xam ne mooy feeñ seeni kanam ak seeni tànk ak seeni loxo ngir jeexiti njàpp mi nga xam ne moom lañ daan jàpp fii ci àdduna ba la yomay xamee. Kon nag loolu soññee la ci nit ki muy jàpp, ndax ngir nga maanaam leer googu nag faaw da ngay jàpp. Bu fekkee koo xam masalan koo xam musul jàpp ba xëy faatu, kon ba du am leer googu noonu. Waaye war a wax nañ ne masalan tiim day tax taxawaay jàpp, bal yéen salama tudd na ko njàpp. Mu ne li mu wax ne as-sa'idu tayyib wudu'ul mu'min. Kon koo xam ne masalan diiru dundam yëpp musul jàpp, waaye nag dafa am ngànt ba tax muy tiim ba li nga xam ne ci leer googu dana ko am. Mu daa ci tegaat daane wa ana faratuhum alal xawd, nee na daf koo baamuwaat, maanaam man maa leen jiitu ca dégg ba, maanaam ngir gën koo feddali. Boo demee ci riwaaya bu Muslim, wa ana faratukum bu njëkk yi dafa xam ne wa ana faratukum, mu mel ne day saxaaba yi muy jàkkaarloo ñoom lay waxal, wa ana faratukum alal xawd. Ba mu ñëwee ba fii ne mu ne wa ana faratuhum, maanaam kon day bégal saxaaba yi ci boppam, di bégal gaa yi ñëwaat ci ginnaawam. Waaye bu fekkee wa ana faratuhum rek day dellu ci gaa yi war a ñëw te fekkuñ jamonoom, moo xam ne maa leen di jiitu ca dégg ba. Maanaam loolu nga xam kon way gëm ñi, jullit ñi, bu ñëwee ci dégg ba insha allahu taala fa lañ koy fekk moom yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Moo xam ne falaa yusa dunna rijalun an xawdi, falaa yusa dunna rijalun an xawdi. Bu fekkee ne baat bii nag moom, bu fekkee ne jëmmi kalima falaa yusa dunna, ñu nettali mu waxta dañ cee wutee. Bu fekkee Yaxya ibn Yaxya al-Laythi moom nii la ko nettalee, muy falaa yusa danna, mboolay topp nañ ko ci ku ci mel ne Mutarrif ak Ibnu Nafia, muy falaa yuza dunna, mu mel ne ak tere lay doon, maanaam laa yafxalanna ahadun fi'lan yuzaadu bihi an xawdi, maanaam bu kenn ci yéen def loo xam day tax ba la xam ñu koy dàq sama mbalka, maanaam ba la xam bu ñëwee ci mbalka ñu daal koy dàq, muy falaa yuza dunna, mu nekk ak tere. Waaye mbooloo ci ñu nettali mu waxta dañ koy nettali fala yuza danna, fala yuza danna, xanaa ma ak tëkkiit la, maanaam des na dàqu ay góor sama mbalka, nga xam ne maanaam loolu maa nekkutul ak tere, waaye nag day xibaar boo xam ne luy am la, maanaam am na ñoo xam ne buñ ñëwee la ñoo xamee ca mbalka ngir bëgg naan dañ leen di dàq. Lu koy dëggal mooy li ñu teg kama yuzaadul baxiiru daallu, ni ñuy dàqoo gileem goo xam ne dafa réer, maanaam gileem goo xam ne boromam daf koo réer, léegi fu mu dem na bëgg naan ñu dàq ko mu dem, ñu masal ndax amul ku koy nandal. Am na yoo xam ne am na gaa yoo xam ne buñ ñëwee noonu la ñeen di dàqoo, nga xam ne ñoom duñ naan, wal xiyaadu billah. Yàlla na ci borom musal ci loolu. Nee na moo wax ne unaadihim ala halumma ala halumma fa yuqaal innahum qad baddalu ba'dak fa aqulu fa suxqan fa suxqan fa suxqan. Nee na yéen sala moom mooy nettali, nee na gaa yooyu bu ñëwee dañu leen dàq, maanaam malaaka yi dañu leen dàq ne leen yéen du ngeen naan. Nee na yéen sala nee na ma leen di woo di leen woo naa leen kaay leen kaay leen kaay leen. Halumma dafa am ñaari luxa yu ci am. Bu fekkee luxatul xijaaz te itam loolu la alxuraan moo dëppante alxuraan, mooy ne halumma moom du sensé, maanaam booy wax ak mbooloo ak nga wax ak kenn wala nga wax ak góor wala jigéen ñooy am halumma rek ngay wax. Loolu mooy luxatu alxijaaz, te noonu la alxuraan ñëwee. Wala alxuraan li wax ne halumma shuhadaakum, wala waxaan ne wal qaa'ilin li ixwaanihim halumma ilayna, nga xam ne kon halumma moom kaay lay firi, waaye moo xam mbooloo ngay waxal wala kenn, halumma rek ngay wax. Bu fekkee luxatu tamim nag moom daf koy soppi xasaba maa ki ngay waxal. Bu fekkee kenn ku góor nga ne halumma, bu fekkee masalan ñaar ñu góor nga ne halumma, mbooloo mu góor nga wax ne halum mu, mbooloo mu jigéen nga wax ne hal mum na. Bu fekkee kenn ku jigéen nga ne halum mii, muy sensé. Waaye luxatu xijaas mooy luxa bi nga xam ne moo gën a am fasaxa, ndax ci la alxuraan wàcci. Moo tax kon boo xoolee mu ne halumma rek la wax, halumma maanaam kaay leen kaay leen kaay leen, daf koo baamu. Léegi nee na bi mu leen di woo naa leen kaay leen kaay leen nag, ñu ne ko gaa yi day maanaam xamoo lu ñu def sa ginnaaw, bal dañoo soppi sa ginnaaw, maanaam gayyaru sunnataka ba'dak, maanaam sa ginnaaw dañoo soppi sa sunna wootee ko leneen lu bokk rek la nga fa bàyyi woon. Nee na nag bi waxee loolu yonent bi nee na ma ne kon suuxan suuxan suuxan, maanaam ak sori, maanaam nañ sori fële, waaw nañ sori fële, kon soxlawuma leen. Léegi nag mu des ñi nga xam ne mooy ñi nga xam ne duñ naan ba lu ñu xamee, maanaam ñi nga xam ñoo la ñuy dàq, maanaam mooy ñan, ndax da cee jublu naafeqe la ci jublu, wala boog ñi nga xam ne yow murtad génn ci diine ji, wala boog da cee jublu gaa yi nga xam ne ci xeetam lañ bokk daañu def ay bàkkaar yu mag, wala boog ñi nga xam ne ñoo def ay biddaa joo xam day wuuteeg sunna. Li nga xam ne moom la Abu Omar Ibn Abdul Barr wax mooy ne mu dafa wax ne képp koo xam ne da ngaa sos dara ci diine loo xam ne suñu borom gërëm nga ko, ëllëg yoo nga xamee dañeen la dàq ca dégg, maanaam doo naan. Mais rawante nag koo xam ne dafa sos loo xam ne dafa wuuteeg mboolem jullit ñëpp, daan ne ku ci mel ne xawaari ji Mooy firaq yooyu noonu ak rawaafid yi ak ñi nga xam ne ñoo topp seen bànneex ak ñi nga xam ne maanaam dañuy tooñ te ëppal ci tooñ mbindeef yi, maanaam ñi nga xam ne dañu am doole, maanaam masalan muloog yi nga xam ne ay jabbaar lañ di tooñ nit ñi yu mel noonu, ñooñ ci lañ bokk, ak ñi nga xam ne dañuy def bàkkaar yi mag ba noppi di ko feeñal. Ñeen ñi ñëpp ñu ne ëllëg yow xam jàpp nañ ne mooy ñi nga xam ne ñoom lañ jublu ci xabar bi, ñi nga xam ne xam danañ leen dàq ca dégg ba. Ndax li ko waral mooy day mel ne ñi nga xam ne ñoom lañ dàq mooy ñii ay jullit lañ, ay jullit lañ, ndax boo xoolee ñoom leer gi nga xam ne am moom la jullit ñi am ba tax ñu sañee ñëw di naan bal waxata yéen seen di leen woo jàpp nañ ci lañ bokk, ñoom dañ koy am. Am day am leer gu nekk seen kanam masalan comme ni ñu ko ñëpp amee, ba yéen sax jàpp ne ñii kat ci aw xeetam lañ bokk, wala ba ñii kat dañoo war a naan ba tax mu leen di woo xalumma xalumma. Ginnaaw bu ñu ko leerlee nag na ko ñii kat dañoo soppi sa ginnaaw, ci la leen ci lay doog waxee ne kon nañ sori fële. Waaye nag loolu nag tekkiwul ne maanaam ñooñu bawaa sa wala dañuy jëm wala ba fa lañuy sax, loolu tekkiwul loolu, ndax waroo xam-xam dëppoo nañ ci ne képp koo xamee ne am na toq ngëm bu nekk ci moom ëllëg yow xam moom du sax sawara, mën na faa dugg na, mën na faa yàgg, waaye fi nihaaya moom faaw day génn. Te loolu xadis bu wér la boo xam ne moo xam ne li nga xam suñu borom day wax ne dem leen xool képp ku nekk sawara te am dara ci ngëm lu mu néew néew ngeen génne ko dugal ko àjjana. Kon képp ko am dara ci ngëm moom lu mu yàgg da nga dem àjjana, waaye nag mënees na laa dàq, masala boo ñëwee ci dégg bëgg naa mënees na laa dàq, mënees na laa mbugal ci sawara, waaye yàgg-yàgg moom da nga texe insha allahu taala. Teewul nag am nañu jàpp ne maanaam ñi ñu jublu ci xadis bi mooy ñi nga xam ne ñoom la ñuy dàq, mooy munaafiquuna yi ak ñi nga xam ne dañoo murtat ci ginnaawam. Bu fekkee munaafiquuna yi moom sax ne la yoo xam moom dañuy amuk leer, maanaam am na leer gu leen jox goo xam ne maanaam dañu leen ko jox ni ngir man ne lu leen koy fooxalee, waaw, waaye ci dëgg rek bu ñëwee ba xaajo woo ko day fay. Xëy na leer googu nag moo tax ñu sama di leen woo ngir jàpp ne ñoom kat bokk nañ ci aw xeetam. Bu fekkee xëy na murtad doone yi nga xam ñoom murtad amaana mën na bañ a amuk leer, waaye sama xam gi nga xamoon ne ñi ay jullit lañ ci jamonoom, xam gi mu leen xam moo tax xëy na mu sukkandiku ci loolu di leen woo. Ginnaaw ba ñu xamal ko ne ñii kat dañoo soppi ci sa ginnaaw. Ak wax yi bëri bëri wax na war a wax nañ ko, xam naa xëy na leçon bi xaw naa gudd, waaye li ko waral mooy xëy na géej gi géej ñëw moo tax tey moom ñu xaw a guddal ci leerale gi mel noonu. Donte sax xëy na xadis yi moo xaw a gudd tamit boole ci, moo tax ñaari xadis lañ jàng. Xëy na kon dañu wàcc foofu suñu kàddu, bu ko defee boo léegee incha allah taala bu ajuma ñu ñëw daal di continuer. In uridu illa al islaha mastata'tu wa ma tawfiqi illa billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unibu. Jërë ngeen jëf.
As-Samadiyya TV di seen télévision bi nga xam ni dafa tënk léppam ci njàngaleem Cheikhul Khadim ak wooteem bi nga xam ni dafa tënku ci ñetti tomb yi: al ilmu naafi' di xam-xam bu am njariñ, wal amalu saalix ak jëf ju baax, wal adabul mardi ak teggin yu nu gërëm.